Xam naa benn information bi gën a crucial mooy jàpp gi ñu jàpp xale boobu. Ñii nee nañu chroniqueur, ñii nee nañu nangam. Di wuyoo ci turu Abdou Nguer. Def ko mandat de dépôt, ainsi mu ngi ci loxoy yoon. Ban jàngat ngay am ci loolu?
Xam nga, bi mbirum Sonko fëlee ci la chroniqueur bari. Ñu tuddee leen ay chroniqueur. Ñu dem ba journaliste yi seen métier sax nëbbatu. Ba seen journaliste seen métier sax feeñatul à cause de lan? Chroniqueur yi. Ku jóg ne da ngay chronique. Samba Boy bu jóg ne da ngay chronique. Chronique bi lan nga ci jublu? Yàq deru Sonko, wax Sonko lu ñaaw, saaga ko ci waajuram, saaga Sonko, saaga njabootam, saaga ay doomam, saaga ay soxnaam. Loolu lañ ci jublu. Mbirum bi Sonko fëlee ci la chroniqueur bari ci télé yi. Mais chroniqueur melul woon nii avant Sonko. Mu am ñoo xam ne nag dañuy jóg, dañuy mbubboo woon ne chroniqueur lañu te xamuñu dara. Ku ci mel ni Abdou Nguer, ma mere ko lool parce que dafa sañ wax. Te sañ wax bi yëpp dañ lay pousser, fay la xaalis nga dem. Lu ki la fay ki ñemewul wax, mais yow yaay wax. Mu am benn chaîne boo xam nag mu yaatal ay buntoom pour lan? Ñëw leen ñu xeex Sonko. Gis nga taal bu Yàlla taal. Soo ko bëggee xeex da ngay sonn, da ngay sonn. Chroniqueur boo gis mu toog plateau, moo xam 30 minutes la ñu am émission, ñëpp ci Sonko la ñuy dal. Doo dégg mukk turu Jomaay. Sonko nii, Sonko naa, Sonko nële, ba ngoon ba émission bi jeex ñu tëj ko wàcc. Du ñu wax lu jëmale réew mi kanam, du ñu wax ci mbay mi, du ñu wax ci napp bi, du ñu wax ci nawet bi, du ñu wax ci dara. Lan la ñuy wax? Sonko moo ñaaw yaay fa nga bàyyi. Loolu la ñuy jàpp ba Sonko ba émission bi jeex ñu tëj. Suñu yëwaatee le lendemain ñu làbbaliwaat. Yéen léegi kañ ngeen di pare ci Sonko? Abdou Nguer nag moom li ma gën a metti ci moom, dañ koy jay, di ko jay, di ko wan ni da ngaa nduroog Cheikh Bara, da nga bokk ak Cheikh Bara, ni muy def noonu ngay def. Gis nga Sénégal dañ lay jay ba nga am laaf te amool woon laaf di naaw. Gis nga bu ñu la jayee tey, problème boo am buñ ko jooyee 2 fan, journaliste yi ku ne wax fii 3 fan, 4 fan, semaine ñu fàttale ci kaso bi. Dem leen def seen métier bi ngeen xam. Xamu leen chronique. Ci Sonko bi mu commencé ci ngeen xam chronique, ñu di leen fay. Du ngeen mës a nduroog Cheikh Bara. Bu ngeen nduru nduruleeg Cheikh Bara, du ngeen mës a nduroog Cheikh Bara ci àdduna. Nee nañu bant lu mu yàgg-yàgg ci ndox du nekk jësit. Yow Abdou Nguer doo mës a nekk Cheikh Bara, ndax Cheikh Bara ba wax jotee dafa taxaw di wax dëggal boppam. Fayuñu ko ay 50 mille, 10 millions muy jënd ay keleek yu kenn xamul. Dafa liggéey te Yàlla tax boo ko tax eggale fi mu yegg. Cheikh Bara Ndiaye bu jàngoon français musiba am. Ndegam arabe bi mu jàng, alxuraan bi ko waajuram dugal mu jàng ko, tey ci la mënee ñu baree baree bare. Tey fu mu wax nga dégg waxam, fu mu wax nga ne eskay, wax ji sell, wax ji am yar, mais waxu reewande. Boo toogee ci plateau waxu Sonko ngay wax ba pare, it 30 minutes yi nga am yëpp ci Sonko ngay nekk. Ñu joxaat keneen mu wax, kooku tam 30 minutes yi mu am yëpp ci Sonko, 30 minutes yi émission bi yëpp ci Sonko ngeen di nekk ba pare, su ngeen paree ngeen tëj dem. Cheikh Bara, Abdou Nguer, mayal sa bopp jàmm te soo génnee bu fekkee da tailleur nga, nga dem continuer sa tailleur gi nga nekkoon. Sinon chaque 6 mois di nga dugg ci kaso bi parce que réew nga, xamoo wax, xamadi nga, te yow doo nit. Ndax lu tax doo nit? Sa wax moo rëy. Man soo ma fayee, boo ma fayoon ay millions, dama naan la demal nga dem waxali sa bopp, man duma la waxal kenn. Mais ñu di la fay 200 000 boo xam ne yow ëllëg dañ la ciy toroxal, te ki la ko fay ma nga fee dem tëdd di nelaw, di lekk, di naan, di faj soxlaam. Nañu xool li ñuy def bu baax te ñu xool plateau ñi ñu ciy invité ak wax ju ñaaw ji. Nañu sóoraale njabootu ki ngay waxal, nañu sóoraale ay doomam, nañu sóoraale jabaram, nañu sóoraale ay waajuram, parce que ki ngay yàq dafa am mbokk, am famille, juddu ci famille bu baax, gën leen fuuf. Sonko mi ñuy yàq moo leen gën 100 000 yoon, gën seen ndey, gën seen baay. Ndax li tax mu gën seen ndey, gën seen baay, dañoo Sonko dafa ñëw fekk ñu nekk ci lëndëm, ñun ñëpp doon nelaw, mu ñu këpp këpp, ñëpp jóg, ku ne xippi sa bët xam ne ñun dañ doon nelaw. Lan lañ doon nelawee? Dañ ñu doon nax, di lekk suñu alal, di tibb suñuy alal. Ku nekk nga dégg kii ñaata million la lekk, kii ñaata milliard la lekk. Man àdduna bi léegi yow da nga naan yow fan, ban dëkk nga nekkoon, ban àdduna nga nekkoon. Kii ñëw ne tey dama bëgg a jubbanti Sénégal, dama bëgg a def nii, yéen a ngeen à la micro du fi am, na fi sàcc yi toogaat, ñi bon ñi fi nekkoon nañu toog, ñi doon tibb suuf si nañu toog. Kon yéen ñëpp kenn baaxu ci. Yéen ñi toog di wax Sonko lu ñaaw yëpp, yéen a gën a bon Sonko. Seen ndey moo gën a bon Sonko, seen baay gën a bon Sonko, ndax sàcc moroomu sàccam rek lay faral. Kon ni ngeen mel rek noonu la ñee mel. Moo tax ngeen bañ Sonko. Sonko waxoon naa la ko Vito suñu émission bu yàgg ba, nee naa la Sonko ñi koy xeex moo bari. Moo tax Sonko ndimbalu suñu boroom ak Jomaay moo leen egsi fii ñu, moo tax ñu yegsi fii ñu yegsi tey. Ndimbalu suñu borom du man-manu kenn, du jéemu kenn. Ndimbalu suñu borom ak Yàlla tudd ne Jomaay day falu moo tax ñuy accéder ci nguur gi. Mais ñi waroon Macky Sall ak Ñeneen ñu doon jox xaalis ñëpp dañ doon xeex Sonko, bëgguñu woon Sonko egsi ci pouvoir bi, parce que xam nañ bu egsee luuba di fi nekkoon, sàcc gi fi nekkoon, lu nëbbatu woon yëpp dina feeñ. Moo tax bëgguñu woon Sonko, Sonko arrangé wu leen. Loolu moo tax ku toog rek ci Sonko ngay nekk ba ngoon jot nga dem ñibbi sa kër. Waaw.
Ci Sonko ngay toog ba ngoon jot nga dem ñibbi dem sa kër. Sonko it génn na mel ni ku xataraayu waxee doole ne bu njëkk ba dañ doon def képp ku ñu jàpp rek ñu ne man maa tax ñu jàpp ma, ñu jàpp ko. Waaye pour ay mbiru saaga ak yooyu moom léegi j'assume. Léegi moom ñooñ ñëpp di saaga yooyu noonu dinañ leen effacer.
Waaw, xam nga kuy bëgg a dee wéqu. Ndax Vito, su fekkee nit ki bu toogee, comme mooy ni ma la ko waxee léegi rek, soo toogee yow 10 minutes yi nga am pour wax wala 5 minutes yi nga am parole pour wax, suñ la laajee balaa ngaa pare di nga tudd Sonko. Ñu laajaat keneen 5 minutes yi mu am balaa moo pare dina tudd Sonko. Loolu moo lay wan ni su lii dañ cee war a jóg, dañ ci yéex a jóg sax matuwaay. Ndax boo gisee fan yi am na seen boo xam ni mooy seen bi Abdou Nguer nekkoon. Gisoo boo gisee léegi dañu jënd glace. Gis nga upp dafa baax ci laax bu tàng, parce que dëkk dañ koy jubbanti. Dëkk du doo nekk ci plateau rek lu la neex wax nit ki ba ngoon jot nga dem ñibbi sa kër, soo paree nga nekk si jàmm, benn problème du la ci fekk. Loolu moo war a jeex ci réew mi, ñu jubbanti télé yi. Yàgg naa la ko wax, nee naa la am na chaîne yu bari dañ leen war a tëj, moo xam seen YouTube la, moo xam seen télé la, parce que télé doo ci invité nit nga war a jéem a wax nit ñi lu jubbanti Sénégal ak lu jëmale Sénégal kanam, mais déedéet, da ngay toog rek pour rien que pour yàq doomu aadama bi. Loolu lañ moo fi war a jóge tey. Waaw.
Ay ca waaja boog moom chaîne boobu nga tudd sànq, Diaspora News, dégg nañ ko moom it mu génn ne Abdou Nguer bu ko daree dalee dinaa leen attentat, dinaa leen yooyu, waaye après mujjee jënd glace naan damaa juumoon ak ku ma xam. Waaye ba tey fu ca jéggalu ba waxoon naa ko ne jéggalu bi ak lu mu métti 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 jéggaluwul Sonko te Sonko la tooñ. Waaye kooku it ay waxam ak taxawaay bi ci nguur gi war a am, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, mooy Vito li ma la wax rek, gis nga Vito, képp koo xam dangaa jalgati say mbir tegoo ko si yoon, wax nga lu dul yoon, nañ la yóbbu laaj la lan moo tax nga wax lii ak lan moo tax nga am sañ-sañu wax lii ak lan moo tax ñu say nit, say journal, say chroniqueur ñëw taxaw ci télé bi di wax lu leen neex. Képp koo xam ne daal wax nga Vito loo xam ne du yoon wala wax nga ko ci waajuru doomu nit, nañ la yenu yóbbu la laaj la lan moo tax nga wax ko, te bu ëllëgee ñu dànkaafu la, bu ëllëgee bu ko defati, soo ko defaatee nga jàll ci kaso. Parce que Vito, gis nga Sénégal dafa metti. Sénégal ku xëy loo lekk ngay wut, loo naan ngay wut, mais pas ngay dem ci télé bi di yàq deru nit ba pare ba émission jeex nga dem ñibbi sa kër. Nañu jéem a jiggoon jubbanti loolu te ñu jéem a teg ci matuwaay yoo xam ni képp ku taxawati wax nit lu ñaaw wala ci waajuru Sonko wala ci waajuru Jomaay wala Jomaay, nañ ko ligganti ba mu leer nañ teg la si yoon. Man loolu laa bëgg Vito.
Nañ ko lijjanti ba mu leer naa ñi ñu teg ko ci yoon. Mais yaa Adama, taxawaayu beneen télé sax ak noonu gis nañu Abdou Nguer bi ñu ko jàppee, ku ci mel ni Aïssatou Diop Fall ak ñooñu taxaw ci télé di ko soutenir naan nangam ak nangam di ku baax la, affaire yooyu noonu. Est-ce que loolu moom moo war a doon taxawaay bi nekk ak xale wala nangam? Peut-être mënoon koo bañ a dugal ci yenn yi, waaye dem ba mu dugg nga toog ci télé naan nangam, après di ko toggal ay ceeb ak ay mboroxeek ay yooyu di ko yóbbul. Est-ce que kilifa boo nekkee ak xale kay muy wax dara war a déborder, nga yeddu ko ne ko génn ci wala daal comprendre ma question bi
Xam nga Vito, ku baaxul du yeddaate. Gis nga yaay bu baaxul du yeddaate. Ñooñu ngay wax noonu, baaxuñu, du ñu mën a yedd nit, parce que ñooñu ñooy première noonu Sonko. Gis nga ñooñu tey bu doon seen sago, Abdou Nguer day gën a continuer ni mu doon def, ni mu doon wax, di yàq deru Sonko, di wax deru Sonko lu bon. Moom nag ba ñu jàppee Abdou Nguer lan la waxoon? Après lan la mujj? Dafa jënd glace. Gis nga Abdou Nguer, man li ma bëgg, xawma dañ ko arrêté wala arrêté wuñ ko, mais nañ ko dànkaafu bu génnatee, bu mu tudd yaayu Sonko, bu mu tudd Sonko, bu mu tudd jabaru Sonko. Su mu nee chronique lu jëm ci mbay mi wala lu jëm ci napp gi wala lu jëm ci suufu Sénégal gii, li ñu sàcc, ñu lu ñu luubal, ñu jëm ko xool lañ ko, bu mu ci waxati, mu bàyyi Sonko tout tranquillement. Politique politique la. Su fekkee da nga am sa adversaire wala yow opposition nga, na nga wax loo xam ni luy jariñ réew mi la, mais pas loo xam ni da ngay toog rek ci Sonko, Sonko, Sonko. Ñun ñaata at ñi ngi ci Sonko, Sonko, Sonko. Nañu bàyyi Sonko bi sabilillah, nañu bàyyi doomu jàmbur bi, dafa am waajur, am njaboot, am famille, bokk ci famille bu baax nag. Sonko leen gën 100 000 yoon. Dallu Sonko sax a leen gën, barki salaatul faatiha, dallu Sonko sax moo leen gën. Suñu toogee nag ku yaa ku nekk di ngand ngandalu te xool ko, bu ñu la ko waxoon yow li ngay wax Sonko, bu ni beneen nit toogoon ci plateau di la ko wax, xool ko defal loolu. Nañu bàyyi doomu jàmbur ji te ñu bàyyi Jomaay, bàyyi Sonko mu liggéey. Wax ji rek tuuti dafa ñi ngi baatin sax lu ñu mën ñi ngi koy baatin, wante taxut Du tee nit ki fu mu war a yegg, ala kulli aal dafa yegg. Mënuñu tee yeggu Sonko fu mu war a yegg, Jomaay fu mu war a yegg mu yegg fa, mënuñu ko tee. Def leen lu leen neex, lu ngeen def ñun yëg nañ ko. Lu ngeen def ci ay baatin xaatim, lu ngeen def ci Sonko yëg nañ ko. May ma ñaawlu nag sëriñ yi génn, Sonko lii da koy dal, Sonko dara du ko dal. Sonko tarfatal ay nit du ko dal. Bàyyi leen doomu jàmbur ji. Sonko bu ko dara doon dal, dal na ko bu yàgg. Génn ngeen yéen sëriñ si, fay nañ leen ba sonn, ngeen di yàq Sonko dafay dee, dafay nangam, pour nit ñi décourager. Léegi léegi gisatu leen ku leen fay, ngeen génnati di wax. May leen seen bopp jàmm, ngeen bàyyi Sonko tranquillement. Sonko bis bu waree dee, te Yàlla na yéex, Yàlla na yéex, suñu borom dina ko def, mais du jóge ci doomu aadama, du jóge ci xaatim. Ngeen bàyyi doomu jàmm. Bu ngeen yaakaar ne Sonko dafa toog bàyyi boppam, ndax ngeen seen bopp.
Sonko dafa toog bàyyi boppam, jël ngeen ci nax ngeen seen bopp. Waaye Adama, yaa ngi woon ci yi xale yi di wax Sonko ku ko songu sànku ba tey.
Maa ngi ci ba léegi. Kooku Mor laa Morgan moo ko njëkk a wax, moo njëkk a wax kàddu googu.
Yow am na neneen noo ko waxee woon ne xaw ma.
Nee naa la Sonko képp ku koy fexeel, barki salaatul faatiya, billaahi wal kitaabi, ci koor laa jóge, Yàlla bu Yàlla nangu sama koor, Yàlla bu ma kooru déwén fekk fii. Sonko képp ku koy fexeel, suñu borom dina la fay sa làmp. Ba pare Sonko képp ku taxawoon di wax Sonko lu ñaaw, xoolal tey Vito fu ñu mujj. Dama lay laaj ak Vito foofu, tontu ma fa rek. Vito, ñi doon wax Sonko lu ñaaw ñëpp, ñi ñëpp torox nañ, ñi seen làmp fay na, déggatoo leen, xam amatuñ fu ñu jëm, dañu gàcce la ñu desee, seen desitu gàcce moom la ñuy génnee ci télé bi di góorgóorlu, mais gàcce moo leen di rey. Ñëpp seen làmp fay na. Gis nga Sonko da ngeen ko xamul, mais man billaahi wal kitaab, man xam naa Sonko, xam naa kuy Sonko, waxantuwuma ko, li ma xam laay wax. Man du ma suñu borom du ma wan ci nit lu ma xamul, te su ma ko xamul woon du ma ko wax. Sonko billaahi wal kitaab, képp kuy jéem ci moom, yaa xam sëriñ la, yaa xam ku mën a doon, ala kulli aal Yàlla da koy defal li mu bëgg a def, fi mu bëgg a yegg suñu borom dina ko fa yeggale, kenn mënu si dara. Xool xool bàyyi. Sonko mooy koo xam ne da ngeen koy xool bàyyi ko. Yàlla li mu ko booleeg Jomaay ba Yàlla fal leen indi leen si nguur gi, ngeen xam ne Yàlla rek ay Yàlla. Ndax luubal yi gis nga ñuy luubal dañoo xaatim xaatim Sonko ba sonn pour Sonko bañ a falu. Ñi luubal kaw ba suuf laay wax nag, première kaw ba suuf, ñi luubal dañoo xaatim Sonko, xaatimuñu Jomaay de, Sonko la ñu xaatim ba sonn pour du falu. Waa di ngeen xam ni Sonko leen gën a rëy bopp. Gis nga bopp boo tabaxul mënoo koo toj. Ni Sonko mooy nit koo xam ni da ngeen koy xool bàyyi ko, da ngeen xamul nit lu Yàlla def ci moom. Koo gis am na lu Yàlla mooñaale si moom, te la Yàlla mooñ ci moom Yàlla rek lay soob mu dindi ko si moom. Sonko suñu borom moo ko fal, du man, du keneen, du sëriñ, du kenn, Yàlla moo ko fal. Booleeg nit ñu baax ñu yor seen kurus di ñaanal Sonko, Yàlla may ko ndam mu yegg si fii mu yegg si. Mais am na ñoo xam ni fexe nañu Sonko lu ne, am na lu ñu suul yoo xam ne luy dund pour rien que Sonko na faatu. Billaahi wallaahi wa taala, pour rien que Sonko mu faatu. Am na lu ñu suul loo xam ne luy dund la, lu ñuul kukk, pour rien que Sonko mu faatu. Mais di ngeen xam ni Sonko mooy doomu boo xam ni ba ka waajuram di muy ñëw ci àdduna kenn fekkewul, ba waajuram di sonn kenn fekkewul, ba waajuram di tarbiwu waajuram bu góor kenn fekkewul. Kon bàyyi leen ko ngir Yàlla li laay war suul seen xaatim yooyu, ngeen dëpp seen këll yi, dëpp seen li ngeen am, ngeen bàyyi doomu jàmbur ji te xam ne Yàlla moo samp Sonko. Sonko sampul boppam, man samp ma ko, keneen samp ko, suñu borom moo samp Sonko ak Jomaay, te da ngeen koy xool bàyyi ko.